Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Lu aju ci wàllum tirage au sort bi nga xam ne xewoon na tey jii te mu aju ci Ligue des champions huitième de finale yi nga xam ne tey jii dañu ko def ñaari yoon. UEFA bi ñu doon def tirage boobule dañu ko def defaat ko. Li ko waral nag di ay njumte yoo xam ne xew na ci tirage bu njëkk bi. Tirage woon nañ ba tasaaroo ba ku nekk xam ana kan nga war a dajeel. Ñu gisoon ci sax ay choc ci li nga xamante ne mooy match yooyu le, waaye daal gannaaw ay minute wala waxtu rek ñu daal di def li nga xamante ne mooy benn communiqué di xam ne dafa am njumte bi xew ci tirage bu njëkk bi. Mu nekkoon lu jaaxal ñëpp ndax lii mosul xew. Tirage ba ñu dajee ñëpp tasaaroo ba ku nekk xam ne kan nga war a dajeel, ñu dellu ne dañu koy defaat ndax bu njëkk bi dafa am ay njumte. Bu ñu xeb sukkandikoo ci xibaar yi nag, am na ay club yoo xamante ni ñoo defoon, dégg nga maam, seeni tawat, dégg nga, clamé li nga xamante ni ñoo di UEFA, maanaam wax li nga xamante ni moom lañ ci gis ci ay njumte. Ci kaw loolu ñoom ci la ñuy soog a xam ne defoon nañu ay njumte. Loolu waral ñu dal di ko rectifier. Bokk na ci njumte yooyu le mooy tirage bi nga xam ne ñu ngi ko doon def di càmbar ñi nga xamante ñoo di Atlético de Madrid ana ban yan équipe la war a dajel. Jamono yooyu Manchester United pot bulam bi nekkul woon ci groupe boule yi nga xamante ni war nañ ci mën a tànn ana kan moo war a dajeek Atlético de Madrid. Xam nga bu ñu génnee benn équipe, dégg nga, war ko utal li nga xamante ne mooy adversaire, maanaam kan la war a dajel, dañuy tànn équipe yi nga xamante ni war na mën a dajeek ñoom yëpp, daf leen ci barab, jaxase bul yi, génne ci kenn. Su ko defee kooku mooy doon adversaire bi. Moment bi ñuy def loolu ne nag, bulub Manchester United te waroon na faa nekk te nekkut fa woon ci jamono yooyu le. Kon Manchester United mënul woon nekk mukk adversaire Atlético de Madrid ndax bulam bi mënuñu koo gis parce que nekku fa. Loolu waral na ba muy benn njumte boo xam ne ñii di Atlético de Madrid ñoom buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñoom ñoo dal di def li nga xamante ne mooy tawat boobule. Muy benn njumte boo xam ne xew na, kon foog ñu defaat li nga xamante ne mooy tirage boobu. Waaye ndax benn match boobu rek lañ war a tirage? Ñu ñëwaat ci beneen njumte boo xam ne xew na. Bulu Manchester United bi nga xamante ni moom moo waroon nekk fa ñu tànnale Atlético de Madrid adversaire, moom jamono yooyu le mu ngi woon ci yeneen bul yi nga xamante ni fa la ñuy tànnale Villarreal adversaire. Seet leen loolu le rek, ndax Manchester United ak Villarreal ñoo bokkoon poule, maanaam groupe stages yi nga xam ne ci la ñu jógee, ñaari équipe yooyu la ñoo bokkoon poule. Kon ñoom ñaar waruñu mën a daje mukk ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yi. Waaye nag ñu jël bulu Manchester United dugal ko fa nga xam ne fa la ñuy tànnalee Villarreal adversaire. Kon bi ñu jaxasee di utal Villarreal adversaire, bu ñu juumoon ba jël bulu Manchester United jamono boobu, dañuy gis affiche bu doy waar, muy ñaari équipe yoo xam ne dañoo bokkoon poule, football ba mu jeex, ñu dellu dajawaat ci li nga xamante ni mooy round of 16, muy huitième de finale. Te xam ngeen ne loolu xel nangu ko. Loolu nag mooy beneen njumte boo xam ne xew na. Bulu Manchester United ñu ngi ko dugaloon fa ñuy tànnalee Villarreal adversaire, nga xamante ne possible woon na ñoom ñaar ñu dajewaat ci huitième de finale yi. Boobu beneen njumte la boo xam ne lu nekk mënoon na ci xew, muy affiche Villarreal contre Manchester United, ñaari équipe yu daje bokk poule ba noppi dajewaat ci li nga xamante ne mooy huitième de finale. Boobu mooy ñaareelu njumte bi. Mooy ñi di waa Liverpool. Liverpool ñoom nag dañ leen boole woon ak Atlético de Madrid ci benn pot boo xamante ni ñoom ñaar ci la ñu nekkoon, te loolu xel nanguwut ko ndax ñoo bokkoon poule. Comme nag bu ñoo bokkoon poule, kii jël premier, kii jël deuxième, kii dafa war a nekk fii nga xamante ne fa la premier yi nekk, que la nekk fa nga xam ne fa la deuxième yi, dégg nga maam, nekk. Ñoom ñaar, dégg nga, waruñu mën a bokk li nga xamante ne mooy poule, te it waruñu bokk fu ñu leen utalee adversaire. Kon loolu beneen njumte la boo xam ne xew na. Ñaari équipe yu bokk groupe joué ba groupe stage yi si jeex, muy poule yi jeex, ñu daal di leen jël seen ñaari boule yooyu le dugal ci benn pot, dégg nga, te loolu warul mën a nekk ndax ñaari équipe lañu yoo xam ne kii dafa jël premier, kii jël deuxième, ñu war a mën a tasaaroo, kii dem, ku nekk dem ci say morom. Voilà, noonu la waroon demee, mais dañoo juum boole ñaari boule yooyu la dugal ko ci benn pot, te loolu warul woon mën a nekk. Kon daal ci tënk, buñ ci xuusee dina gën a yaatu, waaye ci tënk daal li nga xam ne mooy njumte yi nga xam ne moo gën a waral ba ñu defaat tirage bi, benn bi mooy Atlético de Madrid bi ñu koy wutal adversaire, Manchester United dafa boo waroon a bokk ci bul yi ñu tànnal adversaire Atlético de Madrid, te Manchester United bulam bi nekkut fa woon. Kon mënul woon taseek Atlético de Madrid mukk, te dafa waroon nekk. Beneen bi mooy Manchester United bulam bi, dégg nga, dañu ko dugaloon ci fa ñuy tànnalee Villarreal adversaire, dégg nga, te foofu warul fa woon mën a nekk ndax ñoom ñaar ñoo bokkoon poule. Kon fa ñu tànnalee Villarreal adversaire, bulu Manchester United bu fa nekkee, bu ñu lambee ba daj ko, su génnee Manchester ak Villarreal dinañu dajewaat, te loolu xel nanguwut ko. Boobu mooy ñaareel bi ci tënk rek. Ñetteel bi mooy Atlético de Madrid ak Liverpool dañoo bokk poule, joué ko ba mu jeex, kii jël premier, kii jël deuxième, ñu jël seen ñaari boule yëpp dugal ko ci benn pot.
Te loolu ku ne xam ne ne xel nanguwut ko, ndax ku nekk dafa war a dem ci ay moromam. Atlético de Madrid am na ay moromam parce que deuxième la jël, Liverpool dem ca ponkal ya ndax moom premier la jël. Ñu boole leen nag def ci benn pot, dégg nga, ñu waral tànn kenn ku nekk ci ñoom ñu utal ko, dégg nga, ay adversaire. Te loolu xel nanguwut ko. Loolu mooy li nga xamante ni moo xewoon, bokk na ci ñetti njumte yi gën a am solo ci tënk rek li waral ñu defar li nga xamante ni mooy tirage bi. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy tirage bu njëkk bi, yaakaar naa gis ngeen ko, waaye rek ñu ñëw ci tënk ci gaaw gaaw li nga xamante ni mooy match yu njëkk yi nii la doon demee, ndax Benfica dafa waroon jouer contre Real Madrid, mu nekkoon match boo xam ne ñu bëri jàppoon na ne Real dal na ci, ndax jàpp nañ ne Benfica Real dafa waroon ñëw rek jaar kawam jàll, mu waroon nekk lu yomb ci moom. Loolu nag dafa mujjee changé. Villarreal Man City la waroon dajel, foofu itam Man City daloon na ci ndax mu ëpp doole Villarreal ci li ñu gisagum. Atlético de Madrid Bayern mu nekkoon affiche bu am solo bu rëy, loolu dafa mujjee soppeeku. Liverpool daloon fu yomb muy Salzbourg, Inter de Milan Ajax, Sporting Juventus, Chelsea ak Lille. Chelsea ak Lille rek mooy benn affiche boo xam ne changé wul. Voilà, bi ñu tirasaate ñoom ñaar dañoo dajewaat. Paris Saint-Germain Manchester United boobu moo doon choc bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon séentuwaat, ndax ni ki daaw xam ngeen ne daje woon nañu daaw wala daaw jéeg yàggul dara, ñi di Paris Saint-Germain ak Manchester United tase woon nañu, mu nekkoon lu nga xamante ni lu doyoon waar la waroon amaat, dégg nga, loolu yëpp dafa soppeeku. Bi ñu ko tirasaatee nag nii la demee, bii mooy bu baax bi, dinañ leen jox match yi ak heure yi ñu ko war a football yëpp ngeen gis ak date yi. Voilà, bu ñu xoolee tirage bu mujj bi nga xam ne moo baax nii la demee. Sporting Club Portugal moo dajeek Manchester City, moo koy dalal, ñu ngi ko war a jouer le 15 février, ci la ñuy jouer match aller bi. Paris Saint-Germain dina dajeek Real Madrid, boobu nag ñu moom itam war ko jouer 15 février. Kon le 15 février ñaari match mooy am, le 16 ñaari match mooy am, dégg nga. Buñ ñëwaatee ci beneen semaine ba ca topp ñu continuer ci match yi. Voilà, léegi loolu la ñuy jouer le 15 février. Salzbourg war a jouer contre Bayern, Inter de Milan Liverpool boobu le 16 février lay doon. Buñ dawalee benn semaine, Chelsea Football Club war a jouer contre Lille, boobu le 22 février lay doon. Villarreal war a jouer Juventus, boobu itam le 22 février lay doon. Ca suba sa Benfica war a jouer contre Ajax, Atlético de Madrid war a jouer contre Manchester United. Yooyu mooy ñaari match yi war a xew, dégg nga, ci le 23 février. Le 9 mars ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy retour yi. Bu ñu jouer première match yi muy match aller yi entre le 15 ba le 23, dégg nga, buñ ci dawalee ñaari semaine jouer match retour yi, boobu le 9 mars lay nekk jàpp le 15 mars. Loolu mooy li nga xamante ne mooy datu match yi nga xamante ni moo xew ci tirage boobu. Kon li nga xamante ni moo njëkkoon a xew tam mu nekkoon Cristiano Ronaldo contre Lionel Messi, ñu bëri yaakaaroon ne dinañu dajewaat, loolu mujjee na yàqu. Kon jamono yi li nga xam ne moo xew mooy ñii di waa Real Madrid muy Karim Benzema ak Mbappé ñoo war a dajewaat, wala Vinicius contre Mbappé. Paris Saint-Germain xam ngeen ne ni ki daaw wala daaw jéeg dafa dóoroon Real Madrid ndax ñoo bokkoon poule, ñoom ñaar dinañ dajewaat. Ñu jàpp ne amaan na boog Real Madrid ki nga xam ne jamono yi dafa am taxawaay bu dëgër foofu la ca Espagne, xëy na mu jël revanche am wala Paris jaaraat kawam. Loolu mooy li xew ci li nga xamante ni mooy dégg nga huitième de finale yi la. Bu ñëwee ci Europa League bi nag ci tënk rek, moom itam daal dinañuy tirage li nga xamante ni mooy barrage yi. Xam ngeen ne Barcelone daf ca bokk, kon barrage yooyu dina nekk match yu am solo. FC Séville dina jouer contre Dinamo Zagreb, Atalanta dina jouer contre Olympiakos bu Pape Abou Cissé, Leipzig dina jouer contre Real Sociedad, Barcelone Napoli. Kon Barça day jouer contre Napoli bu Kalidou Koulibaly, Zenit Saint-Pétersbourg dina jouer contre Real Betis, Dortmund Rangers, dégg nga, Sheriff dina jouer contre Braga, waaye Porto dina jouer contre Lazio. Match yooyu nag ñu ngi koy jouer, dégg nga, entre le 17 février jàpp, dégg nga maam, le 18 wala boog le 17 février ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match aller yi. Buñ ci tegee benn semaine ci la ñuy jouer li nga xamante ne mooy match retour yooyu la. Dañu koy jeexale ak ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara. Moom nag daal dinañuy annoncé ne jamono yi officiel na day bàyyi fi nga xamante ne mooy Olympique de Marseille bu saison bi jeexee. Moom ay weer, juróom-ñaari weer képp moo des ci li nga xamante ne mooy contrat boobu. Kon nag li nga xamante ne mooy saison bi bu jeexee mooy juin 2022, ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara bi la di franco sénégalais dina jógee fi nga xamante ne mooy Olympique de Marseille.